Fekk leen ngeen def signature, organiser mbapat boo xam te ne gannaaw fi mu toll nii làmb ji tëj na, ngeen organiser mbapat ànd ci Bamba Fall. Lan ngeen ci jublu ak lan moo waral mbapat bi? Parce que mbapat dee woon na côté bi, ngeen dekkal ko, gis fi ay xale yu ndaw, ngeen woo leen organiser leen. Naka la leen dikkee ak naka ngeen ko bëgg a programmer?
Waaw, mais balaa dara dañuy remercier le maire Bamba Fall baax a baax, parce que tamit quelle soit situation rek, mooy li may wax rek, c'est un maire boo xam ne c'est un exemple, c'est un éducateur. Parce que tey lu toll ni vacances, ñu tuddee ko vacances citoyen, du lamb, parce que lamb ji maa ko géré, mais bëri na ay volets ci am trop. Ku si nekk si li nga yëngatu rek, boo dem gis sa bopp. Loolu Serigne Ndiaye, lépp loo xam ne jëm si wàllum lutte la, dama laa ci wóor jël ko nga doxal ko. Loolu nag ma ci woo sama mbokk mbër yëpp. Tey nekkoon lancement bi vraiment premier, le premier incha allah septembre laay dóor mbapat bi incha allah fay ci 17 angle 12 incha allah rabbi, fa laa koy dóoree. Ñetti mbapat laay def.
3 journées nga ko bëgg a def.
Waaw, benn bi diggante Ngaraaf, benn bi Cëriñ, beneen maa mag bi ñu koy dóor ci 110 ans Médina yi, fi nga xamante ni mooy terrain Jaraaf, fa lañ koy dóoree. Di ci woo autorité Médina yëpp, di ci woo tam mbëru Médina yi. Benn mbër bu nekk Médina ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw assisté si, xam ne carrément kat fête la, vacances lañ nekk, fa xale yi vacances mbëri lañ nekk. Suba gannaaw suba tamit nag am na suñu ay rakk mbëri nekk suñu ginnaaw yoo xamante ne tey nekkul Serigne Ndiaye, nekkul Gris Bordeaux, nekkul Gris 2, nekkul Mbaye Gouy Gui wala Boucher ñëw comme champion. Ñun suñu temps day jàll, mais yoon devoir la defar suñu ay rakk pour suba gannaaw suba bu ñu gisee gis ne carrément kat maintenant am na yeneen relève yu war a jóg ci côté bëri bi, ndax saa su ne suñu ay kilo yu fi nekk mën di savourer di mën maintenant ay ndam def mën yàgg dugg daal moo tax.
Defe naa ne loolu am na solo, mais bu ñu ñëwee ci wàllu làmb, Serigne Ndiaye gis nañ ko mu jógee ci victoire, jógee ci ndam lu am solo. Tout le temps Serigne Ndiaye ci entraînement am, saison bi avant muy tëj, combat yi ci bëri bëri taxaw na. Lan mooy problème mu Serigne Ndiaye?
Non, am benn problème, am benn problème. Ku ne gàddu sac dugg ci àll bi di bëre, du la fay un franc Mali. Ngay bëre tey léegi mu jeex, nga àgg am beneen bëre léegi mu jeex, nga pare xëyaat su bëre encore, def ko pendant ñaata at, kooku di nga am problème bëre.
Boo am problème bëri.
Am problème bëre, mbëri la kay.
Mais dama gis booba ak léegi adversaire, c'est adversaire potentiel dañ fay nekk, mais combat bu ñu ci dox ba yaakaar ne day sotti, combat bi yàqu.
Ragal kese moo jàpp, mun ñu ko teg fenn fu si ragal. Ak sama adversaire potentiel ku ci seeti woo sama ménagère bëriwuñu, wala nga laaj xaalis boo xamante ne leer na leer yàlla ne lii maanaam kenn du la ko fay, mais bëgg bëri day wéy tax ñu xaalis suñu xaalis yokk la ba nga xaw a méngoog la ngay laaj te teewul doo bëre.
Mais dafa gis mbër yu bari yoo xamante ni dañ naan sama avance dugg na kër yu bari, mais kan nangoo koo jël. Koo wax mun dañ maa ragal, koo wax mun dañ maa ragal.
Non, dégg la ma wax, dégg ma ne la tey boo toogoon ak promoteur yi tey, parce que lii c'est la deuxième fois. La même suñu papa Gaston Mbengue di ko ñaanal jàmm ak salaam, toog di woote ba Tapha Gueye génn def déclaration ci la sama combat Eumeu Sène Junior taxawee. Bii encore c'est la deuxième fois te bii moo gën a pire.
Nu mu gënee pire?
Li tax mu gën a pire mooy da nga toll bunt pour say mag taral loxo nga ñëw. Say mag génn def déclaration ne kaw dina la taral loxo nga ñëw. Après boo ñëwee sa kër say mbokk lay yedd ne bu ko laal.
Ñoom ñu doon waxtaan pare nañ bu bëre ak yow.
Ah oui si.
Sa ban mag moo ne da lay tàllal loxo, ay waa këram ne buñ la laal, kan la?
Ah mais Eumeu Sène moo day taal loxo. Eumeu Sène day taal loxo.
Waaw. Waaw.
Def nañu war a def. Ba léegi waxul dara lu si jëm. Mooy xëy na dafa dem, xëy na soxna yi ne ko noonu bul laal kii.
Soxna yee ko wax loolu.
Loolu kese la mu demee.
Mais ku bëre ak Sa Thiès, lan la ragal ci Serigne Ndiaye? Wala ban lan lay bàyyi xel ci Serigne Ndiaye?
Saa man Saa man du ma Sa Thiès. Sa Thiès moom di wax si defet la jógee. Ci defet dégg nga, ci defet la jógee.
Kon bàyyi woo ko fi.
Non attends, laa dafa ay logique, dafa ay combat yu neex. Saa man sama carrière, man dama reyante sama carrière. Da ngay dégg gars yi non Serigne Ndiaye dafa am ñu ko waxal. Tapha Gueye tëbul tëb waxalu ma. Damay dugg mbaxal fekk fa 100 et quelques lutteurs. Ma bëre lu mu fi teg ma jël ko. Yéen ñëpp a ngi fi. Nekk meilleur lutteur jógewul ci kàddu Tapha Gueye. Dama reyante suma carrière. Ñi fi mën, ñi fi bàyyi laa fi jël daan leen avec la manière. Ay secondes ñi ay simili yu gàtt daan leen taxal leen seet leneen.
Mais dama dégg barki démb jii di Doudou Sané ne ku bëgg a jot ci Eumeu Sène faaw nga jaar ci moom, te sa diggante ak Eumeu Sène nag làmb ji
Ey Doudou
Non, loolu
ñëpp.
Sané.
xam nga tuddee du saan bu ma di si prononcé, xam nga du prononcé parce que ñu ko daan 11 fois ci même pas 2 ans. Ci même dama ne la même pas 2 ans nga daan ko téye ko ne le loolu bu mu ci wax moom dana topp rang bi rek xam ne carrément jaan su tàng su jaayee dina daje bu yaa xam dara moom man ak papaam la.
11 fois nga daan Doudou Sané. Mais du yaa moom.
Yaa may dégg?
Kan mooy papaam?
Papa moo taxaw ne carrément papa moo taxaw Si de si ñu war a bëri ak moom, n'est-ce pas? Donc loolu Eumeu Sène na taxaw dëgg boo xam ne sport la, làmb la. Ni muy xaaree Balla Gaye, xaar keneen ak keneen, moom Balla Gaye instant amateur yi bëgguñu ko, amateur yi dañoo bëgg lu bees. Moo tax Modou Lo, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Da nga laaj mu ne mayoo ma revanche, jëluma revanche. Booy laay bëreel. Il a compris le jeu. Ñoom ils sont tout. Ba ñu dugg si làmb, dañoo dugg si làmb ci zéro. Amuñu oto, amuñu teraanga, amuñu dara. Donc bu ñu nee macha Allah ba teraanga wër leen, macha Allah, nañu bàyyi xel ne seen ay rakk mbër ñu ngi ñëw. Dañoo am ay ginnaaw yaatu yoo xam ne dañoo yaakaar si ñoom. Te yaakaar ne du làmb. Ñu bàyyi xel ñooñu. Ndam ak victoire si loxo Yàlla su moom la nekk. Mais bàyyi xel ne kii nekk sa ginnaaw tey làmb la yaakaar. Nga tàllal ko loxo mu ñëw fekk ci leen bu ginnaaw mën seen xel mën daal. Làmb loolu kese la. Mais caagin bi bëri ma Serigne Ndiaye, bëri ma ak diw. Pour man ragal ak soxor laa ko tuddee.
Mais Modou Lo li mu def, ñu bari dañu ne ànduñu ci parce que munoo bëreeg ay nit ñu daan la, nga bëreeg ay nit daan leen ne doo leen may revanche. Yow nga ne da nga ànd ci loolu.
Waaw trop.
Lu tax nga ànd ci?
Mais Modou Lo Balla Gaye ba sens la am? Modou Lo Eumeu Sène ba sens la am? Mais attends, xoolal Modou Lo Siteu, enjeu bu mu am, war na ko jël, war na ko jël. Franc la, Ama Baldé lan la bëgg demoon Ama Baldé
Laaj Franc.
laaj Franc, bëri Franc,
Ñu bari ne waru ko woon laaj, moo ko raw ci position bu nekk moom Ama.
mais il a compris le jeu. Ama du bëri Sa Thiès, du bëri Balla Gaye, du bëri Boy Niang, du bëri Eumeu Sène,
Waaw. Waaw.
Ak Lac de Guiers.
du bëri Lac de Guiers. Te combat bu si nekk combat xaalis bi tàll la, temps bi xaaru kenn, toog na 4 ans yu mu bëriwul. Saa yi làmb liggéey la, dañ ko dugg pour job fighting, defar suñu ay ginnaaw. Ndam ak victoire loxo Yàlla suñu moom la nekk. Ku doon may sa morom fi nga toog doo fi jóge, da ngay toog lépp yemb. Mais làmb da ngay commencé di bëri, sa tour di dem, sa ginnaaw di gën a yaatu. Boo toogee bëri war yaa ngi sooxe, ndax ñu yaakaar si dafa bari trop.
Mais soo toogee bëre boobu dama fay ñëw parce que jili Serigne Ndiaye mbër bi ëpp adversaire ci la bokk. Sa diggante ak Zambala coow li daa bëri, ku ci nekk nee na maa daan.
Ok, xam nga Zambala tey dama koy wax benn message rek. Dama bëri moom mu toog at yu bëri bëriwul.
Di nga bëre ak moom.
Waaw, si diggante bi man bëri naa fi ak Ndiaga Sarr daan ko, bëri fi ak Libidor bu Kayaar daan ko, bëri fi ak Cobra daan ko, bëri fi ak Eumeu Sène Junior daan ko. Moom mu bëri fi ak Boy Faye daan Boy Faye daan Mamady Ndiaye. Te pourtant fu ma dékkee micro bu may lim ma ne bu leen fàtte Zambala mu ci course bi champion la. Te pourtant toog na at yu bëri bëriwul. Pour rek remonter ko la moral mu ñëwaat xam ne ci course bi la bokk, waru bàyyee ko. Mais bu ñu ko dékkee micro en tant que athlète, communication day naaj, day jaar yoon. Mbër ma yéene ma lu bon de, ni ma la mënee woon démb ak bëkk démb nu ko raw laa la mënee. Mais comme nee nga yaa daan, da ngay jël sama soxla dinaa ko jël ci yow. Benn bu jiitu, beneen bi sopp sant pour mu roi des arènes la. Lépp lu am ci làmb Yàlla na ci jàmm salaam.
Mais waa Mbaaw doon koo topp nag.
Non, macha Allah, loolu mooy yoon. Mbaa moom kese moo fa nekk mbër. À part suma frère li ci woon numéro 2 dafa feebar, di ko ñaanal jàmm salaam. Ka moo fa nekk mbër ku dul Zambala? Buñ topp Zambala ku ñuy topp. Mbégte la, fierté la, man dama si kontaan. Combat passé boo gisee mobilisé dama si kontaan, dama xam ne Zambala dafa sonn ci làmb, c'est normal làmb fay ko. Waaw, mais tam lu mu sonn ci làmb, sonn ci làmb nag, mosuñu bokk làmb mu jël ko sama kaw, mosuñu bokk làmb te ku si nekk dama lay fete, ku si nekk làmb ñu bokk.
Mais yaa ngi moom kan moo daan?
Dama ne la Zambala vidéo yaa ngi fi, ma wax tegal sama pourtant nga seetaan. Dama ko daan même pas un mois ba 2 mois nga dee mbapat, ma daanaa ko jëlee bëri Yàlla ata yu mu leer. Yaa ngi ko doon mais nag comme Yàlla dogal ne moom moo daan, loolu moom lu ko jël. Sama revanche saa yu ma ko soxlaa dinaa laaj sama revanche, loolu yomb na.
Gora Sock dama koo gis chaque fois mu ànd ak Modou Lo, ànd ak Franc di entraîner boobu ak léegi muy loolu. Te ñii ñëpp ci buntu dem lañ nekk wala buntu bëri VIP yi. Amuloo combat sa diggante Gora Sock, lamb jàng ko soxla, amateur yi bëgg ko, promoteur yi tout le temps ñu woote. Lan mooy problème sa diggante Gora Sock?
Non, du man, encore une fois Gora Sock saa yu communication ba pare yow sax da nga koy xeeb.
Lu tax?
Xam nga nga koy xeeb, mais communication day tegu. Ay man kenn du ma jaral Serigne Ndiaye, ay man kenn du ma ut ay promoteur. Man ba promoteur laa am. Man su ma amoon promoteur Aziz Ndiaye dina jege Tapha Gueye, may amay problème combat te war a bëri Sa Thiès, war a bëri ay ñeneen adversaire am doole ku dul moom. Mais sama combat moom, encore une fois, Gora Sock bëri moom amul benn rendement, parce que Yàlla dogal na fekkee compétition boppam la ñu bokk, mosuñu bokk compétition boobu sax mu demi final. Saa bu bokk compétition, dégg nga ma, saa bu bokk compétition drapeau bi sama kër laa koy indi.
Premier tour lay toogee. Yaa ngi moom mës ngeen a laale.
Mosuñoo laale, mais dama ne saa bu ñu bokkee compétition man ak moom, drapeau bi sama kër lay ñëw. Na xool ci moromam Franc, macha Allah, dafa fekk lu fi gën a teng carrière am mu rampe jàll. Li ma wax saa su nekk rek, Franc dafa mérité bëri ku nekk.
Waxuma pour lu ko neex de. Waaw, parce que boo jëlee Serigne Ndiaye daan Forza, nga jël Mbaye Tine daan say rangale say morom daan leen. Franc kan lay bëree ci kaw?
Tyson 2.
Tyson 2 ngeen bu sax Franc kan lay bëree ci kaw? Non, bu ñu soxla suñu biir, nañ jël li nekk si table bi, li ci yoon, ñu teg ko si table bi.
Lan nga koy wax moom kii Gora Sock?
Moom Gora Sock boo xam ne làmb temps bu gàtt la. Serigne Ndiaye du malaaka, du xaru ko sama nit la ak i noppam. Làmb affaire góor yàlla. Modou Lo moo sax 100 kilos di bëri ay 140 kilos, di bëri ay 150 kilos. Dañ la fay sama combat yow, mosuñu la ko fay ci làmb, mosul am ci àdduna. Bu fekkee liggéey ak bëri moo tax a jóg, da ngay jël nga bëri.
Mais nee na buñ ko fayee lu ko jaral.
Li ko jar weesuwul sa waay. Exemple, nga mujjee fay ko juróom, ñu fay la 125, doo bëri. Ji xel mu sell rek, juróom nga mujjee fayam, ñu fay la 125, te mu leeral li la fay yow Serigne Ndiaye, keneen koo bëreewul doo ko am. Sa combat Serigne Ndiaye ngay bëree am coow, ku la xamoon xam la. Gis nga làmb maanaam nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon te moo ay ragalante bi amul sens. Temps bu gàtt la. Tey pourtant moom moo jiitu Franc ci làmb, jaxasoo ma ne wala dara, ku nekk sa wërsëg. Mais boo xoolee Franc, détermination bu ma demee ci làmb ak gëm-gëm bu ma demee ci làmb bokkul. Nga xool ci loolu, bàyyi affaire ay bu koy posé si mbër sax day xasaate ay diw lii diw lii, loolu du làmb. Nañ joxoon ne cër ñu ñëpp saa yi xam ne sport la, ku nekk su moom valeur ñu dem. Temps bi xaaru kenn. Gora Sock bëri Serigne Ndiaye, man fa la ma yóbbu? Daan naa Serigne Ndiaye, daan naa Gora Sock, fa la ma yóbbu? Yóbbu ma fenn. Mais bu Gora Sock daan naa Serigne Ndiaye de coole fu ma koy waxee ci àdduna.
Xalaatu looloo.
Non, dama jox exemple rek, yow amateur nga. Serigne Ndiaye daan na Gora Sock, seen neex na ci dégg-dégg, mais boo leen amoon tey fa laa jëm. Donc ñoom ñëpp ku si nekk tey maa doon toog si risque fuuf, te damay assumer bëre parce que ay xale lañu, dañoo toll si bëri, dañoo war a bëri mu neex, bu jeexee jeex na. Mais moom ni mu waxee day mel ko si man dama topp si ginnaaw, man topp ma ci ginnaaw kenn bëgg bëre. Amateur yi ñoo bëgg ay combat, promoteur yi dox ko. Ma sànni sama grain de sel pare ki seet leneen, mais man dama topp si ginnaaw kenn di bëre parce que maa ngi gën a nekk champion. Li ma def si làmb daf ñoo ko si làmb. Man nekk naa champion Sénégal, waaye MPS décoré nañ ma, bëri naa ay combat, néew naa ay defet, macha Allah. Maa ngi gën a nekk xale, maa leen ëpp doole gën a fuuf, mais kon laa topp si ginnaaw mbër man te maintenant topp sama ginnaaw.
Da leen soxor.
Mais su ma duggee géej waay, dama fa gis ñaar ñoo xamante ni fi mu toll nii, mu ci mel ni ku mel ni Lac de Guiers, ku ci mel ni.
Waaw.